قلبي طال وجدي وزفيري وبكائي.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, xalif général de Medina Baye, Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, imamul akbar de Medina Baye, Cheikh Mahi Aliou Cissé, porte-parole adratu Ibrahimiya, le Daïra Al Fidyatu Muminatu Pharaon Ansaruddin de Kër Nooy, ci njiital Sëriñ Daara El Hadji Cheikhou Ndiaye ak imam Mbay Mbuuma Ndiaye ak chef de village Ibrahima Ndiaye, ñoo am mbégte ci di leen yëgal seen conférence annuelle bi ñu jàpp ren jeudi 19 mars 2020 ca Kër Nooy. Nee nag ñu ngi ci invité umma islamique bi yépp, di ci jiital Kër Nooy. Seen bés ba nag ña nga ko dara jaale seen baay di Marxawa Ndiaye ak soxnaam Sidi Maguette Njare Ndiaye, dëkk ca Kër Nooy, ak seen groupe WhatsApp bi di Ñaqal Baay Ñas, nekk ci commune bu Ndramé Escale. Ba tey seen bés booba nee nañ danañ ci amal ay hommage jëme ko ci rahmatulahi alayhi Baye Mbay Njare Ndiaye, dëkkoon ca Kër Malick Njare, ak seen jigéen Ami Ndiaye, nekkoon doom ca Maguette Njare, ak seen frère Tamsir Dieye, moom it nekkoon membre ci seen daayira booba ca Kër Nooy. Programme bés ba nag nee nañ ni lañ ko tëralee. Bu ñu xëyee rek ci alxames ja 19 mars 2020, 9h ba 12h danañu fa jàng alxuraanul karim. 12h ba 15h nag ca la ñuy dallu xéewlu julli tisbaar. De 15h à 16h ca la ñuy dalal gan ñi. 16h 17h nag, bu ñu jullee timis ba noppi nag, ca la ñuy amal conférence ba. Conférencier mooy annaatiqu rasmi bismi adratu ibrahimiya, Cheikh Mahi Aliou Cissé. Thème ma muy waxtaanee hubbul amali wa taawuni alal birri wa taqwa fil islam, le devoir du travail et de la solidarité dans le bienfait en l'islam. Mbokki jullit yi, bésub Kër Nooy baa ngi noonu. Jàpp nañu ko ren alxames 19 ci weeru mars wi ca Kër Nooy. Le daayira Al Fidyatu Muminatu Pharaon Ansaru Diin bu Kër Nooy ne ñu ngi invité umma islamique bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Fu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ci seen conférence boobu ñu jàpp 19 mars 2020 ca Kër Nooy.
أهن القلب جهارا نحو خير الأنبياء قدوتي سمرا.